Radio.
Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Amadou Sall, doom ci Macky Sall ak Marième Faye Sall. L'Observateur nee na ñu ngi koy xaar ci parquet financier. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne dañ ko convoqué, te nag li waral convocation bi moom Amadou Sall, benn bon bu toll ci 10 milliards ak benn compte NCA bu société Woodside Investment Limited. Lii yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne coow li mbam Ismaïla Madior Fall, jëru gu ñu déggoon wàllu justice yoon bu Sénégal, coow li daal fayagul déedéet, ndax enquête bi ñu ubbi jëm ci mbiram moom Ismaïla Madior Fall, directeur général bu société technologie consulting service di Cheikh Gueye nee na Ismaïla Madior Fall da ko laaj 250 millions su dee bëgg na jot kon marché tabax bâtiment bi waroon na dalu dëgg gune yu am na teg wàllu yoon ak surveillance bracelet électronique yi lée. Moom DGTCS ni jot na avance Ismaïla Madior Fall 50 millions xobet xobet ci bureau ci teewaayu directeur des constructions Mohamed Anas El Bachir Wane. Ñu toog di Ismaïla Madior Fall laaj ko li des, moom directeur général Cheikh Gueye ni ay yéex-yéex yaa ngi amoon ci mbiri nag ngir jot ci baay bi, kon li waraloon daal mujjul jébbal ko Ismaïla Madior Fall 250 millions yi. Ismaïla Madior Fall toog diir delloo ko 50 millions yi, ne ko lépp bàyyi nañ ko mu sedd, ne leen lépp la lay wax nii. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Ginnaaw kaddu Ismaïla Madior Fall yi barki Démo Ndiaye ak kaddu directeur général bi di Cheikh Gueye, mbir mi daal ñaaw na ba noppi, te boo sàggane dafay gën a ñaaw, rax ci dolli lëndëm la lool la lay wax nii. L'Observateur ne procureur financier saisir na dikk ngir ñu ubbee enquête ci yoonu finance publique bu Sénégal diggante 2019 jàpp 2024, te fii ak ay bés bi nu jëm lépp dina door. Te am na ay ponkal maamu fonctionnaire ci réewum Sénégal kay, boo sàggane ñoom ñëpp ci daanu la lu jëm. Doy na war. Les Économies, haute cour de justice nag boo sàggane dañ ko nar a seetlu ci avion mu daanu ci saret, ndaxte yëglekaay bi nee na ministère de la femme ci njiitalu Ndeye Saly Diop, 150 millions yi leen doon toppee leeral nañu lépp mu des 52 millions ak ñaari clim. Lii Moustapha Diop 930 millions daal la war a leeral. Li leer ba leer kay léegi mooy député maire bu Ngoundiane Mbaye Dione moo jiite AFP wut fa Moustapha Niass ci seen ñetteelu congrès bi ñu doon amal ñoom waa AFP. Njiit lu yees AFP bi Mbaye Dione kon daal nee na parti bi daal nar a natt boppam ci élection locale yu ñu dëgmal, ndaxte bépp doon bu ñu yaakaar kon mën nañu fa am ndam daal dañu fa samp candidat. Rax ci dolli kon dina amal tournée ci mboolem communauté réewum Sénégal gouverneur këpp toll ci 558. Moom Mbaye Dione nag ne tableau bu ñuul kukk ci yorunu réewum Sénégal daal la fësal barki de moo Ndiaye. GP Quotidien Moussa Tine ak ñi mu àndal ci Alliance démocratique Pencco wàccee nañu 6 ba 0 degré ginnaaw mobilisation wu rëy woo xam ne kon amal nañ ko fa ak salle bu fees dell fees gi jigéen ak góor ak i ndaw ci teewaayu kilifa yu bëri ci réew mi lee. Moom jiital AD Pencco ne état nag daal warta fayantoo te warta mer. Ci lii daal la ñuy xaar Diomaye Sonko ci mim réew. Coalition Diomaye président jàkkaarloo na taskatu xabaar yi dikkaat bu baax a baax ci loi d'amnistie bi, ci reddition des comptes ak yeneen ponk yoo xam ne daal jot nañ ko fësal. Walf Quotidien Aïda Mbodj ak ñi mu àndal ci biir coalition Diomaye président war nañu opposition ba ñu mokk rumbax laa lay wax, ndaxte démb seen jàkkaarloo taskatu xabaar daal opposition bi dawul bay des. Te moom Aïda Mbodj ne amul benn politique bu rax benn yoon ci reddition des comptes bi Diomaye ak Sonko woote ci réew mi la jëm ci jub jubal ak jubbanti ci réewum Sénégal gi lee. Jiital PRP Déthié Fall ci fa Sobrini débat bi jollu ci réew mi nag jëm ci amnistie bi, naam bu dee ñëpp d'accord nañu kon ngir ñu juboo déggoo, waaye loolu lépp balaa moo am falaa bu dafa dëgg gi daal jolli ba noppi. Le Dakar waane ngir gineew daal danoo mar lii, ndax ginnaaw korité gi ba sunu jon yàllaay tey ji forage ngulum daa pan, te gars yi nee lu ji njaag flex o daal mooy njaag. Libération ne benn réseau trafiquant drogue kon moo daanu, te nga xam ne ay doomi Sénégal ak i doomi France daal ñoo ci doon doxal, te réseau bi ci corniche des Almadies la ñu nekkoon. Te ginnaaw perquisition boo xam ne OCRTIS def na ko ci kër Ousmane Diatta, ñu gën ko xam ci Soundiata, fekk nañu 10 plaquette hashish ak ñaar. Te moom Ousmane Diatta Soundiata, Maguette Pathé Gueye mi doon gérer commande VIP ak gérant White Dream, ñoom ñaar ñëpp daanu nañu. Libération ne drogue bi France la doon bàyyi ko, ñu ko doon jaare ci ay conteneur, te réseau franco-sénégalais yi nag mu doon ravitailler dëgg laa lay wax nii seen clients yi nekk Almadies, centre ville ak Ngor, mais da ngay seet loolu rek.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot. Muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, yàlla na sa aajo faju.